Nekk député à l'Assemblée nationale, bokk ci parti politique Pastef, ku ne xam ne sa diggante ak Ousmane Sonko kenn mënu ko naatable. Daaw ci waxtu wi yaa ngi woon ak Ousmane Sonko, ren nu mu demee déjà, nan nga mën a expliquer à son absence vraiment ci bisu màggal bi nga xamante ni gis nañ ci conditions yi mu nekk?
Waaw, laaj nga ma question nag bu xaw a triste tuuti, ndax mën nga ne 7 at yi ñu weesu yëpp, chaque année man ak moom ñoo koy ànd. Dina ñëw buñ ne gannaawaat suba la màggal gi, def ay siyaareem. Bisu màggal gi mu ñëw wàcc ci résidence Serigne Cheikh Saliou, ànd ak moom bis bi, ndax bis bi li ci ëpp solo mooy yoor-yoor gi. Dina fa ñëw fekk tëj te kaamil bi, sëñ bi ñaanal ko, mu delluwaat Dakar. Te lépp lu muy def moom da koy def discrètement, ndax encore une fois yu mel noonu def na ko 2 at wa ilaa def na ko 3 at, nit ñi door koo xam, ndax moom bëggul di def dara nit ñi après naan président Ousmane Sonko day def nangam. Ndax discours am moom këri diine yëpp fu mu ci dem, boo ko posé question politique, lim lañ ci ko fii politique indiwuñu fi. Yéen journalistes yëpp mën ngeen ci seere, fii dañ fee ñëw ngir siyaare si, ngir barkeelu ci bis bi. Kon moom lépp lu muy def da koy def discrètement, mais bis bi moom ñu dund ko sans moom dëgg-dëgg xaw nañoo métti lool lool lool. Waaye dañu xam nag ci mission la nekk, ndax ku xam borom bis bi, xam taxawaay yi am ci àdduna, xam ne amul dara ci noflaay, lépp lu am ci coono la ko amee. Kon li normal mooy li dal Ousmane Sonko, lu normal la ci ku bëgg soppi am réew. Mais nag xam nañ ne moom mi ngi koy dund ak ngoram, mi ngi koy dund ak dignitéem. Day ñaan Yàlla rek balaa nëgën déwee ne bu fi ñëwaat, mu ñëwaat fi en tant que casquette président de la République, ndax Yàlla mën na ko. Ndax Sénégal yi gëm naa ne yaakaar ji ñu am ci moom, yaakaar jooju Yàlla du ko tas. Te mboolem kilifa diine yu mu daan dem ci Touba, li ko tàmbalee ci sëñ Cheikh Saliou, tàmbale ko di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha sax d'abord, ndax bi fi coalition Yewwi Askan Wi ñëwee, dégg nga biñ ko annoncé ne ko président Ousmane Sonko bàyyi na grève de la faim bi, alhamdulilah gi foo toll ci salle bi di ko dégg. Mu nouvelle boobu maa ngi ko doon xaar te yàkkamti woon naa koo dégg, te xam ne tawfeex rek li ci jëlee, te loolu lañ gëm. Kon daal jàpp naa ne président Ousmane Sonko manqué gi mu manqué ci màggal gi day mel ne manqué wu fi, ndax xoolam ak xelam lépp mi ngi fi. Ndax ñaari délégation la yebal. Délégation bi ci njëkk mooy ñoom président Birame Souleye, président Abbas Fall, président Ayib Daffé ak mbooleem député yi am ci Assemblée nationale ak bureau politique am, ñu ñëw fi teewal ko fi, defal ko ay CRM. Démb it mu yebalaat médecin personnel am muy docteur Cissé, mi ngi ne ngeen nuyu, mu ànd ak ñoom honorable Ismaïla Diallo ak mbooleem cabinet président bi nga xam ne ñoo yor wàllu commission santé ci parti bi. Kon jàpp naa ne moom bis bi wuute wu ko. Kilifa yi mu daan dalit, délégation yi fa ñëw yëpp, seen jëmm xàmmewuñ ko jëmmi président Ousmane Sonko. Lépp lu ñu daan def ci teraanga dañ ko yokk, mais wàññiwuñ ko. Kon li ñu naan absent plus présent mooy président Ousmane Sonko ci màggal gi. Waaw, dañuy ñaan Yàlla daal Yàlla gën koo taxaw te Yàlla sàmm ko, te lépp lu mu bëgg ci réew mi Yàlla na ko Yàlla yombalal ba mën a defar réew mi ci Sénégal, yaakaar yëpp mu am ko ci.
Ban nouvelle ngeen am ci état de santé am? Ndax docteur Cissé mu ngi fi toog, ñu si bëri ñu ngi doon am xel ñaar ci état de santé am ginnaaw dakkal na xiifal gi. Ban nouvelle ngeen am si?
Waaw, xam nga état de santé président Ousmane Sonko du man maa ci communiquer, ndax yoruma wàllu wér-gu-yaramam, mais daal dañuy ñaan Yàlla, Yàlla gën a yokk wéram te yokk kàttanam ba yaakaar yi am Sénégal Yàlla mottali ko rek.
Coow li bëri lool si parti Pastef, donc jëmale ko si li nga xamante ne moom moo di waajal yi ñuy waajal élection yi ak coow lu bari léegi yooyu noonu, kan moo war a wutu Ousmane Sonko ak yooyu. Ndax am nga xel bu dal que ne waa ji dina mën a ñëwaat ba bokk si élection?
Xam nga parti Pastef moom amul benn coow, loolu mooy dëgg. Coow yi mooy ñi nga xamante ñoo ko tas, ñooñu bëgg a forcer ab plan B, mais parti boo ci bokkul yow na parti bi doxee soo yoon wuru caa nekk. Ñun benn plan lañ am, mooy plan A ba sedd, muy président Ousmane Sonko. Nekkuñ ci benn xalaat boo xamante ni day wane ne am na ku ñu war a wuutal wala nangam ak nangam. Sénégalais yi duñ xeex ci démocratie ba toll fii ba 2023 ñu naan dañuy nangu ko leen tànnal président de la République. Ñun nekkuñ ci loolu. Loolu buñ ko nangoo rek mooy nangu nañ dellu ci mbuumu njaam ka. Kon ñun nekkuñ ci xalaat yooyu. Benn plan lañ am, mooy suñ plan A ba plan Z, muy président Ousmane Sonko, waaw.
Gis nañ aussi les grands trains du Sénégal mu ñëw si Touba, ndax 3 at wala 4 at si ginnaaw gëjoon na daw, ren mu daw, ñu si bëri jël ko ñëw màggal si. Yow en tant que ku fi dëkk, naka nga ko mën a jàpp?
Ah, di wax alhamdulilah rek, loolu kay lu baax la, lu baax la.
Mu ngi noonu, xam naa rek dama lay bàyyi ndax jotaay bi bëriwul.
Alors, d'une manière générale rek, ci màggal gi ak gan yi nga amoon, député yi jugee fu nekk ñëw sees la également, ban sentiment nga?
Waaw, di ci am sentiment bu baax rek, ndax damay ci sant Yàlla d'abord, ndax bis bi ku ci nekk mën nga ko def fam la soobe, ndax Sëñ Tuubaa nañ ma santale Yàlla li tàmbalee ginaar ba ci gileem. Te jàpp naa ne màggal Touba, Cheikh Mahamadou Fadal moo ko wootee Touba, mais sëñ mag bi mu koy woote dane fu waay nekk mën nga ko faa def. Li am solo rek mooy bis bii nga xamante ni ci lañ ma génnee yóbbu ma, bu ñëwee dañ ma ci santale Yàlla. Egg nañ ba année 1960 yi sëñ Fall door ko woote Touba, daan ne nit ki li mu gën a bëgg da nga koy wooteele fa mu gën a bëgg, ndax sëñ Touba, Touba la gën a bëgg ci àdduna bi. Kon kaa ñu indi màggal gi Touba. Kon jàpp naa ne bu ay nit déplacé wu ay kilomètres, ndax yoon wi yombul, loo ci mën a dégg it, donte président Macky Sall def na autoroute 400 et quelques milliards, mais boo jógee Dakar ñëw Touba def ko 2 heures de temps, bu egsee Touba bala ngaa dugg egg fa nga jëm mën ngaa def ci yoon wi 6 heures de temps. Loolu nag li koy waral mooy Touba amul ay route yu baax biir dëkk bi, ndax ab dëkk mënoo faa def investissement bu toll 400 et quelques milliards, biir dëkk ba ku fa dugg doo fa xem ma dëkk. Loolu mooy dëgg, ndax tey jii mënoo jóge Dakar def ci yoon wi 2 heures de temps, bëgg a jógee boo duggee ci entrée Touba bi nga jëm Janatu Mawa wala nga jëm Ndindi wala nga jëm Saam wala nga jëm Saam, foo ci mën a jëm di nga def ci yoon wi 4 heures de temps. Kon loolu même bu doon da ngaa jubloo yombalal ñu dugg Touba it, boo duggee Touba difficulté yi foo ko takk wees na ko.
Est-ce que jafe-jafe yi dafa yem ko sur le plan infrastructure, ndax sur le plan d'assainissement aussi jafe-jafe yi ñu wax ak milliards yi nga xamante ni premier ministre évoqué na ko?
Non, xam nga infrastructure moom assainissement ñooy ànd. Touba rek lañ gis kuy defar ay tali te du prévoir assainissement. Waaw, Touba rek la am ci àdduna bi, nga xam ne dañuy ñëw moom fexe ba affaire bi ñuul rek, bu ñuulee moom ndox yi buy wàcc dugg ci kër jàmbur yëpp. Moo tax màggal yi di génn ci ay famille. Moo tax man la màggal gi màgg bis bu sëñ Touba da di murid yi duñ jàmbat. Moo waral Touba doo fi gis ay manifestation, moo waral Touba doo fi gis ay taal pneu wala dara. Mais ren dund nañ màggal goo xamante ni man ba ma dem Cheikh Thioro ba léegi samay at bëriwul nag, mais mosuma fekk màggal gu difficile nii, ndax li génn ci ay famille kenn xamul nu mu toll. Famille yoo xamante tey jii ñu ngi àbb ay seeni kër di màggale seeni kër xarit wa ilaa ñuy màggale ci ay yeneen ak yeneen. Loolu dëgg-dëgg état bi war na ci jël ay responsabilité, ndax dëkk boo xamante ni minimum 4 millions d'habitants ñu ngi fay yeewoo, bu màggal jotee yeneen 4 millions dooleeku si, nga xam ne daanaka xaaju Sénégal tey jii ñu ngi Touba. Dëkk boobu war nañ ko mën a jël comme lu sérieux, mais duñ ne rek Macky Sall ak gouvernement am depuis 2012 ba léegi def nañ fi assainissement lu mat 45 milliards. Même loolu bu dee am na dafa tuuti ci Touba, te 45 milliards yi dee ko dégg, mais 90% yi ay marché gré à gré lay nekk.
Ci côté réalisation, ndax jàpp nga ne lu yemb la?
Non, bu doon lu yemb la, chaque année ministre de l'intérieur du fi ñëw ne plan décennal xaw ma yu mel noonu yu ñàkk fayda yooyu, plan Orsec yu mel noonu. Depuis Macky Sall toog fi ba léegi, chaque année ministre de l'intérieur dina fi ñëw distribuer ay moto pompe. Moto pompe moom fu mu amee rek assainissement bu baaxul. Loolu moo xam di ngeen ma ko nangaloon, ndax moto pompe moom li ko tax a jóg mooy génne am ndox. Le preuve bi mu ne annoncé ne dafay ñëw, def na ko ñaari yoon da ko fomm. Bi mu ne dafay ñëw dafa taw mu fomm ko, ndax bu fekkee ne dafay ñëw mu taw, benn possibilité la am mooy jël hélicoptère wàcc ci biir jumaa ji. Waaw, beneen bi mu ko fommee obligé nañ yabal lu mat 400 auto pompe ñëw di pompe ancien garage Dakar bi ak ancien commune rurale ak commune rurale bi, commune bi pour mën a évacuer ndox mi ngir moom bu ñëwee bu mën a jàll. Loolu dama jàpp ne du dimbale ko, nax ko la. Li koy dimbale dëgg-dëgg mooy ñu dugal ko ci roq Tuubaa wala ñu wan ko information réelle, pas ngóor soosum nekk l'intérieur xaw ma cuujam boobu bu fi ñëwee ànd ak ay quelques personnes jox leen ab xaalis ñu wan naan Touba lépp baax na. Loolu du dëgg. Li ñu waroon def Touba bu ñu ko defoon Touba, même bu ñu leen fi dee gañ score bi du demee noonu. Élection locale yi jàll, dëgguma la, dëgguma la. Élection locale yi jàll, Macky Sall 19 communes moo am département Mbacké, 17 communes yëpp Macky Sall da koo gagné. Touba la perte largement, perte département bi. Ndax bu ñu wax département Mbacké, dëkk yëpp am nañ solo, mais population bi Touba lañ dëkk. Ndax bu ñu nee conseil départemental bi ñu ne 19 communes la, yow gagné nga 16 communes yëpp ba pare gagné perte conseil départemental bi. Kon que électoral boobu bu leen xeeb. Te man damaa jàpp ne Macky Sall ñàkk considéré Touba, ndax bu ma nee ñàkk considéré Touba mooy considéré wul population bi. Xëy na am na ay relation yu rafet ak yenn kilifa yi, loolu kenn du ko bañ, ndax kilifa ku nekk yaa moom sa bopp, fu la neex mën ngaa far, mais population bi ñoo sentiru seen bopp ci li muy def. Moo tax heure bu élection jotee, ndax ay 129 000 voix du ay caaxaan. Élection yi jàll, Yewwi Askan Wi ak Wallu 129 000 voix lañ ko fi rawee. Loolu li mu waroon taxaw comme posé ay question du mer, ndax affaire yi jàll dafa mere waa Touba. Moo tax bi mu ñëwee dana recevoir ma kenn màggal googu, kenn la recevoir ci waa APR yi. Am na yu ma ci dégg sax yoo xam ne mënu ma ko wax ci ab micro, yoo xam ne wax na leen ko.
Loolu du solution bi. Solution bi dëgg-dëgg mooy mu xam ne fii ay nit fi dëkk yu fay impôt. Li ñuy contribuer ci développement Sénégal kenn xamu nu mu toll. Lim leen defal moyu leen ko, saraxu leen ko. Président de la République dafa war a def dara sax ñu ko ci gërëm. Loolu dafa war a xewee ci réew mi, ndax Macky Sall en tant que tel mënul dara. Lépp lu mu mën a def suñuy impôt moo tax mu mën koo def. Tey jii buy jógee Dakar di ñëw, yow ñu wàccal autoroute bi, loolu daf fekk ñu woote ko jox ko budget. Buñ ko deful mënu ko. Kon daal jàpp naa ne Touba, ndax Macky Sall moom vaam wéy na, mais ñun waa Touba moom pareetuñ, encore une fois pareetuñ pour far benn président de la République muy seetaan Touba ak camp bu mën a bokk nag. Ba ci Sonko mii ñu àndal, bu Yàlla dogalee mu jël réew mi 2024, bëgg a jaar, xam naa du fa jaar, mais dama koy waxee noonu rek, bëgg a jaar yoon yi Macky Sall jaar mooy bañ a considérer population Touba bi, mais considérer yenn personnes yi rek nga xam ne bu ñëwee ñoom lay tëjul marché bu muy def dina fexe bañ am ci commission. Loolu moom day dakk ci réew mi, ndax loolu mënatul continuer, loolu mënatul continuer. Il faut que ñoo xam ne Touba ay nit a fi dëkk yoo xam ne dañoo gàddaay seen këri ndey, gàddaay seen këri baay, ñëw dëkk ak Serigne Touba, amoon cosaan. Ñenn ñi seen penc yooyu ñu dëkkoon ñoo ko moom. Kon ñooñu waruñoo am benn jafe-jafe ci dëkk gi ñu dëkk ak Serigne Touba. Ñooñu lu waaye def war nga leen ci sóoraale. Te képp kuy taxaw ne Touba lépp baax na wa ila lépp nangam, mooy yow defoo micro-trottoir Touba. Waaw, lii ma lay wax population Touba bi moom lañ wax. Cheikh Thioro nag ku ko xamoon 2 ans ci ginnaaw, 3 ans dawul def discours yi, mais mënumaa dugg ci population Touba bi ñu wooteel ma 129 000 fois, man leen damaa bëgg a yor seen kàddu ci Assemblée nationale, gis seen jafe-jafe du ma ci wax. Loolu moom mënuma ko.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.